Oustaz Pape Hann itam ñu ngi ko ci bégal bu baax, moo fanaan ak yéen biig ci télé bi, waaye xam naa ni xëy na ba dégg sikar si du kenn mbay baaxee ñu ibbee ko tey Midi Plus bi. Accueillir nag sama xarit Oustaz Modou Fall, Oustaz 2.0. Voilà, c'est l'un des oustaz yi gën a présent ci réseaux sociaux yi. Sama classe gi bu ñu amee naqar sax dañuy gëstu xool yi mu mus a wax, bu méngooweeg sunu xalaat ñu partagé ko. Yooyu nag dafa am solo, moo tax ajjuma bi tey mu ñëw fas yéene ànd ak ñun ba ca kanam. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bég ci sa teewaay, di la wax ma sa coono.
Jërëjëf Alaaji Pape, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ndokkeel itam ci weeru tedd wi nga xam ni ci nga commencé sa émission bu am solo bi muy weeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag yàlla na la yonent bi teg loxo, nga am ci ndam yu kawe kawe ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin waay. Allahumma amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne jamono bi ñu ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias, waaye nuyu itam alxalifatul amma Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanal ko, ñaanal Serigne Mountakha Bachir ak mbooleem kilifa diine yi ci réew mi. Ñaan yàlla daal Pape, réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin. Parce que oustaz nag lu dul jàmm jàmm ko gën a.
Dëgg la de.
Mais léegi réew mi ay yéeng fii bëgg a bëri.
Alaaji Pape, xam nga jàmm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a woo saxaaba yi ba nu ñëw. Mu ne leen ndax duma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee di ngeen bëggante. Ma jox leen secret boo xam ni su ngeen ko jàppee di ngeen bëggante. Ñoom ñépp ubbi seeni nopp di déglu yonent bi. Mu ne leen su ngeen bëggee bëggante lenn ngeen di def mooy afsu salaama baynakum.
Loolu mooy lan?
Wisaare leen jàmm ci seen biir. Mooy koo xool rek yéene ko jàmm. Su jàmm amee rek alaaji Pape ñu bëggante. Pour ñu bëggante ci sunu biir, ku ne day yéene moroomam li mu am. Parce que fa yàlla di dogalee jàmm àggu fa. Te nit ku nekk li nga war a am jiitu na sa judd. Ndax nit buñ la ëmbee ba ëmb bi am 40 jours ci sa biiru yaay, ci la yàlla di yónni malaaka mu indi feuille blanc.
Balaa ngay juddu.
Waaw.
Feuille bi day weex.
Day weex tàll. Xoola,
Maanaam yow sa casier comme casier judiciaire daal.
buñ la ëmbee ba ëmb bi am 40 guddi ci sa biiru yaay, ci la malaaka mi di ñëw, yàlla jox ko feuille blanc. Ni ko bindal ma diw li mu war a am ci àdduna lépp ci feuille bi. Bindal ma ñaata yoon la war a feebar ci dundam.
Ah bon?
Bindal ma ñaata soxna la war a am.
Kon moom yàlla day xam yooyu yëpp avant ngay juddu.
Dogal na lépp avant juddu bi.
Ah bon?
Yan dogal ñoo war a dal, ñaata fan nga war a dund, fan ngay faatoo.
Waaw, moom tamit mënoon nañu koo wax comme ça buñ juddoo dañuy toog rek noonu affaire yi di ñëw. Mais da ngay kër kër yi diggante jàng école, jàng dox, jàng wax, loolu dafa metti.
Wallaay, fekk lépp programme na ko.
Non, il est grave.
Ëmb bi am 40 guddi ci sa biiru yaay, yàlla defar programme am, malaaka mi ñëw. Moo tax sa góor gi Cheikhul Xadim ni ku gëm ni yàllaa ngi dogal ci biiru yaayam, da nga gëm ni dogal yi ci moom la bàyyi ko.
Kon loolu moo tax ñu naan yàlla noppi na.
Ad-durru wa nafu min arrahmaani la Cheikhul Xadim wax. Nee na bu yàlla xasee dogal, loraange ci moom képp la mën a jóge, njariñ ci moom képp la mën a jóge.
D'accord.
Ndax dogal bi jiitu na sa juddu, li nga war a am daf laa jiitu pap. Ki koy dogal kenn la, fa mu nekk kenn àggiwu fa. Yàlla amul bureau boo koy fekk naan ko dimbali ma recevoir ma, ma ñaan la ci Pape Cheikh Diallo nga defal ma ko nangam, déedéet. Moom li mu namm def na ko ba pare. Moo tax mu ni pour ngeen am jàmm nag, lépp li ma defal jàmm bi nangu ko, xam ni may séddale te ku nekk lay sa cër naa la ko jox.
Boobu déjà loolu sax daf lay noppal, day noppal doomu aadama.
Mais da ngay féex.
Boo buggee féex quoi.
Seydi Hadj Malick dafa waxoon ni bi ma xamee ni nit ku nekk li nga am yàllaa la ko jox, ci laa noppalu. Bi ma xamee ni it jaamu yàlla bay bëgg a dee taxul nga dem àjjana, ci laa noppalu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que yàlla faalul li ma yurid, mooy lu ko neex def.
Mais est-ce que am na loo xam ni, je sais pas, mën na changer destin? Man dégg naa que sarax par exemple mën na changer destin wu nit. C'est vrai que laataa ngay judd sunu borom programmé na li nga war a am ak sa destin et tout ça, mais amul lu ko mën a modifier ci sa dund.
Dañuy wax ni sarax dana dàq lu ñëwagul. Yenn saa yi ñu ne la saraxeel nangam. Pap, nit ku nekk da nga am sa saraxu bopp.
Ah bon?
Boo demee ci ñuy gëstu ci wàllu asraar, dañ lay wax ni diwkat nangam mooy saraxam. Mais sarax importance bi mu am alaaji Pap mooy dana tax lenn lu bon lu naroon a wàcc ci yow, yàlla oyofal ko wala mu changé ko, Looloo waral Sénégal doo toog ba mu yàgg ñu ne Sëriñ Muntaxa nee na nanu jàng nangami kaamil, Sëriñ Mbay Si Mansour nee na nañu saraxe ku nekk kilo ceeb, nañu wàccee kaamil, nañu dem ci jàkka yi, parce que sarax yooyu dafa am lu muy def.
Ak ñaan yi, wax nga dëgg.
Ak ñaan yi.
Sëñ Muntaxa de toj na màggal gi.
Wax na ko.
Xam nga ba ñuy bëgg a màggale, ñëpp a foogoon ni bu ñu àggee Touba Covid bi day yokku.
Zéro cas.
Pop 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 pop. Lii la xale yi naan pow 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 pow, zéro cas.
Mais Pape, sarax mën na lu nekk. Mag ñi buñ daan jaaxle ba jaaxle, dañu daan jékki-jékki rek joxe benn dog, ñëpp tëju ci jàkka ji.
Di ñaan.
Bu ñu ko dóoree rek bal bi tàkk. Dafa am benn bis sëñ Babacar Sy toog, waa Tiwaawoon soxla taw, di baawu naan ci biir Tiwaawoon. Sëñ Babacar nekk ci biir néegam, dégg ni waa Tiwaawoon ñi ngi baawu naan. Mu laaj lu xew, ñu ne ko waa dëkk bi ñoo bëgg ndox.
Yëfi aada la.
Mu ne ñoom bu ñu bëggee ndox nii la ñuy def.
Dëgg la de.
Bëgg ndox te ñëwuñu ci sëñ Babacar Sy mu ñaan yàlla.
Dëgg la de.
Ba keroog ñuy gis ndox. Waaye ba nu baawu naanee ba sonn gisuñu dara, ñu def délégation ñëw seeti sëñ Babacar ni ko dañu bëgg nga joxe dog ñu ñaan yàlla. Sëñ Babacar Sy joxe dog, tàllal ay loxoom ne képp ku am looy bañ mu yàqu fat ko balaa taw bi di ko yàq.
Ci ñaan yi mu ñaan.
Ci ñaan yi mu ñaan. Keroog la sëñ Babacar Sy tàllal loxoom, alaaj Paap, ba mu koy daaneel asamaan si xiin fattu na rek taw bi soo.
Loolu dama ko seetlu ba ci koñ yi nga xamee ni da ngay dem ci benn, da ngay dugg ci dëkk, gis koñ bi am jàkk, ngoon gu jot ñu fay wasifa. Gis beneen koñ boo xamante ne amul jàkk, du ñu fa jollil naasiril xaq bil xaq. C'est-à-dire quartier bi ñuy amalee wasifa yi, ba ci leeraayu quartier bi day uute ak quartier bi amul fu ñuy wasifa par exemple.
Xam nga lu Seydi Xam nga lu Seydi Hadj Malick wax?
Loolu ñëpp ko seetlu. Je sais pas si vous avez remarqué ça.
Pape, xam nga lu Seydi Hadj Malick wax? Inna al wazifata lil qurra'i aasimatun kazaka iqlimuha fi kulli buldaanin.
Loolu mooy lan?
Xam nga lu Maodo wax?
Ah.
Nee na bu ñu dee wasifa Pikine, waa Dakar am nañu 1000 sens pour mucc ci safara.
Donte Pikine la ñu wasifa.
Raison ba ku dëkk ci raison bi rek am nga 1000 sens. Bu ñuy wasifa Pikine, képp ku dëkk ci région Dakar, Seydil Hadji Malick nee na am nga 1000 sens pour am sauvetage yàlla pour dem àjjana. Ndax Pikine ji ñuy wasifa, raison bi encadré ko, képp ku dëkk ca raison ba benn jàkka ju ñuy wasifa am na nga 1000 sens pour mucc.
Te ñoo dëkkee wasifa bokk.
Moo tax saa yoo yeewoo fajar dégg jàkka ji: allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati alyaqutati almutahaqiqati alqaitati bi markazi alfuhumi walmaani wa nuuri alakwani almutakawinati aladami saaxibi alxaqi rabbani albarqi alastatai bi muzuni alarbaaxi almaliatu li kulli mutaaridin min albuxuuri wal awani wa nuurika allama'i alladi malata bihi kawnuka alqaitati bi amkinati almakani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha urushu alxaqaiqi ayni almaarifi alaqwam siratika tammi al-asqam. Allahumma salli wa sallim ala talaati alxaq bilxaq kanzi al-a'zam ifadatika minka ilayka ihatati nuuri almutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iyaawu.
Iyaay,
Nga am ci set Seydina Muhammad teew.
la ilaha illallah. Te dañ koy waxee day daw yaram. Yow oustaz indi woo sax air bi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima. Loolu jar na 14 milliards.
Loolu dafa garaaw, Pap.
Ba paa yi noonu ñu koy harmoniser noonu ci jàkka yi.
Xam nga Pap, jawharatul kamal bu njëkk 11 lañ ci daan jàng. Xam nga léegi 12 la.
11 jawratul kamal.
11 lañ daan jàng. Bu njëkk ba 11 lañ daan jàng, 11.
Lan moo tax ñuy jàng léegi 12?
Parce que ba ñu ko jàngee affaire bi dafa neex ci yow comme ni mu neexee ci Seydina Muhammad. Mu ne Seydina Cheikh zidni waaxidan, dolli ma beneen muy 12.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yokkal.
Jokkal, dollil suukar si. Tax bu njëkk ba 11 lañ ko daan jàng, mais neexaayu jawharatul kamal la tax ñu yokk affaire bi.
La ilaha illallah.
Pape, réew mi li fi ne kenn xamu ko.
Macha allah. Kenn xamu ko de.
Li fiy dotteeku ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina weer wii ñu nekk. Pape, est-ce que xam nga ni weer wii ñu nekk ci la àdduna puukaréew? Bu dee àdduna mas naa tiitaru puukaréewu, ci weer wii la àdduna puukaréewoo. Mooy weer wi Seydina Muhammad judd.
Dosé quoi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Puukaréewu, tiitaru.
Wallahi.
Xam nga asamaan ak suuf dañoo mas a werante. Suuf ne asamaan maa la gën, asamaan ne ko maa la gën, werante ba taqaajoo. Suuf ni asamaan foo sukkandiku ba jàpp ni yaa ma gën? Asamaan ni ko ci sama kaw la aras nekk, ci sama kaw la kursi yu nekk, yi yàlla fonk te wàcceegu ko, kenn tegagu ko bët, lu mel ni aljanna ak safara ci sama kaw la nekk.
Suuf ni ko li nga lim daa bari. Man benn rek laa lay wax pour nga xam ne du ma sa morom.
Muy ban?
Mu ne ko ban la? Mu ne ko bàyyi Fatima ak Roqaya ak Umm Kalsum, Seydi Bani Hachim, ci sama kaw lay dox te mooy Seyduna Muhammad.
Loolu la xale yi naan xaw naa laa rey bu ñu foto woo ba pare, kon suuf xaw na rey asamaan.
Xaw na koo rey Pap, du moroomam. Suuf ni ko li ma la gënee mooy giiru giir ñi, ñi baax ki leen gën a baax. VIP yi, seen VIP ki Cheikhul Xadim naan antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaa u Alaaji Malik naan ko wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu te min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yawma musdahami ka ñuy langaa mbiitu ca moom ëllëg bu ñu dekkee ci sama kaw lay dox.
La ilaha illallah.
Kooku may daagu, mooy daagu ci sama kaw, looloo tax ma gën la.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Pap, guddi gii, maanaam weer wii, ci la àdduna mës a puukare woo dox jaayu wengal mbagg.
Dosé quoi pan.
Dosé.
Def mbay jëy fay màcc tuñ ak yooyu, dosé quoi, jaay affaire.
Waaw, dosé jaay affaire àdduna.
Ah,
Ñu ne ko looy jaay affaire? Mu ne gën gi mbindeef, xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin, yaakaari Cheikhil Xadim, soppay Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw. Fatou Kiné ngi daanu, Fatou Kiné daanu na leer nabiyen la.
Alaaji Pap, ci weer wii la àdduna jaayoo. Keroog bi mu juddoo, fajar gi mu juddoo moom Seydina Muhammad, dañoo yokk volume jant bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla dañu ki yor volume bi yokkal, yokkal, mu gën a leer.
Jant bi gën a leer. C'est
Kaaba gii ñuy tawaaf di ko wër, bi Seydina Muhammad juddoo da doon jaayu.
ah bon, nu mu doon def?
Xam nga nu mu doon def? Nii, gauche droite, di yëngatu.
Di yëngatu.
Laaj ma ñaata fan?
Ñaata fan?
3 fan.
Bis bi ku tedd ki gane si àddina.
Bis bi ku tedd ki ganee àdduna, kaaba gi daa jaayu 3 fan mënta taxaw.
La ilaha illallah.
Tazalzalat ustuwanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin falam taqumi sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami.
Waaw waaw. Waaw waaw.
3 fan kaaba gi jaayu. Ñu ne ko yow doo taxaw, looy def nii? Mu ne damaa bég. Lu la bégloo? Mu ne juddug Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abu Jahlin saay-saay la, ma nga safara. Mais chaque lundi day dem àjjana yendu ba 18 heures ñu yóbbuwaat ko safara.
Lu mu fay def moom?
Parce que biñ ko nee yonent bi juddu na, daa reetaan. Yàlla ni ko ree gi muñ gi laa lay fayee, chaque lundi nga dem àjjana.
Kon yàlla moom bàyyiwul benn détail.
Loo am xool, loo def ci yonent bi Pape, lu mu tuuti tuuti da ngay fayeeku.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa déggoo li Cheikhul Khadim wax? Nee na guddig Seydina Muhammad, guddi gi nu koy màggalee, walaw bi qadri dirhamin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa nee na bu dee dërëm nga am dërëm, fekk ñuy tàntal yonent bi, nga ni maa ko def ci guddi gi dërëm, day leer dërëm la Sëñ Tuubaa wax. Nee na sa yaram araam na safara.
Kon lu ci waay def baax na, lu ci waay def am na solo, na ci ñëpp def. Ñu ngi ci weer bu am solo, moo tax boobu ba tey ngeen di dundu Seydina Mouhamed ci programme yu Télévision Futurs Médias. Tey ci Midi Plus bi nag faaw rek ñu waxtaana ko jëm ci mouvance boobule, waaye yéen itam di ngeen mën a bokk ci jotaay bi, soit ngeen woote wala ngeen yónnee ñu seeni laaj, ñu jébbal ko Oustaz Modou Fall. Bu ko defee daf ci tontu ci façon bu gën a décontracté. Voilà, parce que Oustaz 2.0, émission bi dafa 2.0, information la ak divertissement, waaye ci njàngin wu yomb la ñuy jàngalee li ñu war xam, te defe naa ku ànd ak ñun di nga comprendre lu bëri. Hashtag ba ngoogu, Midi Plus Facebook, Midi Plus Instagram, Midi Plus Twitter, ci compte yi nga xam ne Télévision Futurs Médias am na ko ci réseaux sociaux yi. Nit dafay prévenir, da ngay artu, moytu.
Yonent bi daf ni woon Pape, da ngeen di waajal seen bopp ndax fagu, ni ko olof di waxee, fagaru moo gën faju.
Faju, waaw.
Lépp loo xamante ne bii wax nañ la ni bu ko nit ki jëfandikoo xëy na feebar mën na ko caa fekk, jullit bi daf koy moytu. La ca jiitu nag mooy set ci sa wàllu bopp, ndax suñu référence ñun ñëpp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gënoon a set ñëpp, gën a silwiise ñëpp, mën a xeeñ neex.
Seydina Muhammad mën a xeeñ neex. Ah ah,
Pape, yonent bi nag xam nga parfum bi mu daan xeeñ amul ci àdduna.
dëgg la de.
Seydina Muhammad moom bu gaañi masaana soxla parfum dañ koy bàyyi ba mu ñaq.
Ah, dégg naa ñaqam sax parfum la.
Dañ koy dàq, dañuy dàq ñàkk gi.
Waaw,
Bu ñaqee rek gaañi profité, bu ñëwee génnee mouchoir Kleenex yi teg ko ci ñaq wi, nal ko ba mu fees, ñu dugal ci seeni bidon sotti ndox.
denc.
Ku sangu sañse bëgg a xeeñ lu neex rek moom ngay laaj.
Dëgg la de, dëgg la de.
Xetam moo amul fenn. Moo tax Maodo ni wa riixuhu, xetu Seyduna Muhammad laysa riixul miski.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu ko jaawaleeg parfum miski de.
Bokkul ak misk.
Non, nuroowuñ. Maodo nee na xet giy dégagé ci yonent bi, wa riiquhu, xetam laysa riixul miski, bu ko jaawaleeg parfum miski bokkuñu.
Mais moom mais oustaz, yàlla dafa ségrégation kon.
Waaw, waaw,
Ndax moom mi ma sàkk, sàkk la, sàkk keneen, sàkk ku tedd ki gën gi mbindeef, ne moo gën ñëpp. Lu tax yàlla beral ko loxo noonu? Man loolu laa comprendrewul.
parce que Pape nag tàgge boo dégg am na jàppal diw.
Dëgg la.
Yàlla ki mu faral mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ko binduma la yow dong ngay yonent. 124 000 prophètes laa bind. Ci biir 124 000 yi 313 ma ci gënal.
Mais lu tax moom particulièrement moom?
Ci biir 313 yi 25 ma ci gënal. Ci biir 5 yi 5 ma ci gënal. Ci biir 5 yi nag 4 yi dañuy xaar. Yaay premier yi. Yaa jël raw gàddu gi. Wa is aqasna min annabiyina misaqahum minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa isa wa aqasna minhum misaqan galiza. Pap, yëg nga ni yàlla buy wax ak Seydina Muhammad day kontaan. Buy wax ak moom du bëgg seen waxtaan jeex.
Maanaam da koo bëgg daal, da koo
Yenn saa yi nga dégg ñu ne diw rappeur la, dafa mën a riime. Riime mooy di wax ay mots yoo xam ni dafa am fu muy daanoo.
Xam nga lépp sax. Xam nga lépp, yaa ngi ci TikTok yi, yaa ngi ci WhatsApp yi, riim ak yëpp mën nga ko. Yow da ngay riim, da ngay acrobatie, da ngay def yëpp, xam nga lépp.
Mais Pape, yàlla bi muy wax ak Seydina Muhammad Lépp ay kalay daanoo de ka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ayyuha nabiyu inna ahlalna laka azwaajaka allaati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka Mimma afa allahu alayka wa banaati ammika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika allaati hajarna maaka wa imraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabiyi in arada annabiyu an yastankixaha xaalisatan laka.
Da ko riim. Ah waaw.
Yàlla buy wax ak yonent bi du bëgg seen wax jeex, parce que daf koo bëgg. Daf ko ni jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Amatoo bàkkaar booy def. Loo def neex na ma. Te garaat bi ma lay décorer la ca dàq mooy boo duggul àjjana mu aram ci ñëpp.
Moom Seydina Muhammad.
Bu ëllëgee balaa kenn dugg àjjana, Seydina Muhammad tey njëkk a dugg. Ci loxoom la ñuy teg caabi ji, Alaaji Pap.
Waaw waaw.
Muy dugg vérifier ko, xool chambre à coucher yi, xool clim yi ndax lépp a ngi dox.
Kenn mënul doon moom, waaye mënees naa comporté wu ci àddina ba nuru ko, wala mën nga ko, mën nga toppoon, mën nga, je sais pas, topp ay jikkoom.
Mën nga topp ay jikkoom, roy ko ci Pour am tuuti, ndax nag soo ko bëggee da ngay jaar fi mu jaar.
Pour am tuuti quoi. Ok.
Mooy li mu digle da nga ciy nekk. Maa bëgg Seydina Muhammad te li yonent bi digle nekkoo ci. Non, am na keneen koo bëgg ku dul yonent bi. Waaye moom balaa dugg aljanna, Alaaji Pap, dana vérifier lépp. Bu ne tout est ok, ñu ne ko duggal.
Jaajëf waay.
Mooy njëkk a dugg moom Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. C'est ce qu'on appelle dîner free. Voilà, bii Midi Plus moom dîner free ngeen fi am. Ah, y a pas de safara, y a pas de suñu borom dalay daggate, yooyu yëpp duñ ko fi waxtaane. Ay yàlla, yàlla dafa bëri yërmande, ay yàlla dalay daggate, ay yàlla xam nga yooyu noonu, voilà quoi. Mais dañ koy def dîner free. Loolu mooy tax toutes vos questions ñu ngi koy xaar ak hashtag bi di Midi Plus sur Facebook, Instagram ba Twitter. On va daañu jël léegi nii laaj yi ak équipe digitale bu Télévision Futurs Médias. En attendant, midi 46 mooy doog a jot, donc ñu ngi leen di xaar soit ci numéro téléphone yi wala sax ngeen yónnee question yi directement ci Facebook live bu Midi Plus. Daañu recevoir ci kanam tuuti Sophie Gueye. Moom nag xale la boo xamante ni mu ngi góorgóorlu, maa ngi koy wax sànq, moo jiite association bii di Racine de l'Espoir, association buy jàppale ay xale. Ku ko xamul sax dégg nga ko. Moom nag mu ngi wàcc guddi gu mag, ce sera la nuit du social, rendez-vous pour les grands cœurs. Loolu nag dinañ ci waxtaan, muy def collecte de fonds pour dimbali ay xale. Elle va nous rejoindre dans quelques minutes ci plateau bi. Ba ci solidarité, lu dul baax baax ko gën, wax nañ ko sànq ci jàmm, mais di dimbale boo amul nga utiliser sa tour pour di dimbali ay nit, loolu itam jikko yonent la.
Alaaji Pape, Seydina Muhammad moo dàqoon a def social ñëpp. Social dafa am solo, Pape. Yàlla nee na lu ngeen fi gis ëllëg bu ngeen dekkee rek yéen a ko fi jiital. Te bokk na ci li mën a sauver nit ki ëllëg yowmal qiyaam mooy fekk ku sonn wala ku soxla ndimbal nga dimbali ko. Yàlla daf ne alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla nee na ñiy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu yàlla, moo xam ñu fësal ko wala ñu bañ koo fësal, danañ fayeeku.
Par la force.
Par la force. Ki woote ci télé bi ne maye naa 1 million, ñu naan day tiitaru wala day ngistal, yàlla nee na yéen a jàpp loolu. Waaye bu dee ci man moom dana fayeeku ci.
Mais oustaz, pour puukare ak wonewu mënul ñàkk des fois.
Mais at tahaddusu bi ni'matillahi shukrun.
Ouais.
Nit ku nekk li la yàlla defal da nga koy waxtaane.
Parce que maa ngi dégg suma mbokk yi am na nu ñu koy waxee, cant sax dafa niroog puukare.
Mais loolu la.
Dara nekku ci.
Yonent bi nee na di waxtaane xéewal yi la yàlla defal daa bokk ci cant.
Waaw.
Toog ba mu yàgg ni man kenn dàquma sañse.
Dëgg la de.